Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñu leen sant di leen gërëm. Mbooloo bi nag mbooloo jàmm la, parce que vraiment alhamdulilah, suñu mbër daan na mbooloo. Daan na mbooloo, mais tey da cee raw. Loolu moo leen wone ne fi mu ne nii ñëpp pare nañ pour soutenir Gouye Gui. Waaw, monument Guédiawaye ñëw na fi sànq, Lirou Diane. Waaw, donc ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ñu ngi nag ci wàccaay nag, mbër mi ngi waajal, incha Allah taala yegg stade ci kàttanu Yàlla, Yàlla may ndam ci barke Seydina Muhammad.
Lamb ji am na fu ko Guy gi teg, parce que yow jege nga ko, xam nga ni am na fu mu teg lamb ji. Communication bi mujjee def, bi muy def open press noonu, Guy gi waxee dafa mel ne Guy gi pare na ci Ada Fass bay xool leneen.
Noonu la demee nag, bu dee dëgg rek. Ada Fass bébé Gouye Gui la war a bëree. Lamba waxul dëgg. Lamba waxul dëgg. Ada Fass sax prouvé na, xeebuñ ko, prouvé na. Gouye Gui moo ko tàllal loxo, may ko chance. Comme nag Gouye Gui may na ko chance, na jox cër Gouye Gui. Comme nag lu ci mënti xew yëpp, loolu bàyyi na ko suñu ginnaaw. Fu mu ne jëfa des. Lamb ji incha Allah taala ndam lañ ci am, ndam bu set bit bu leer nañ lañ ci am, parce que am na combat yi ñu xaar si kanam. Gouye Gui bu daan Ada Fass su ko yóbbu fenn, du surprise.
Waaw, pourtant am na nañ ne bu daanee Ada Fass mën na amaat revanche Ama Baldé, mën na bëreek ay ñoom Boy Niang, mën na bëreek pourquoi pas ay ñoom Tapha Tine, parce que bu daanee kii sa waay nag day maintenir ci titre VIP yi ba léegi.
Gouye Gui li ñu ci wax loolu la. Tey jii nii ñaata espoir la Gouye Gui freiné?
Waaw, bari na.
Ama Baldé moo nekk ci digg ndandam 2012, Gouye Gui ko freiné.
Guy gi freiné ko.
Siteu Baye Fall bi ñu ngi koy nuyu au passage. Noonu la demee. Ni ku baax la tamit Siteu. Noonu la demee. Gouye Gui bu pare rek, bu pare amul xale bu ko mën tey. Du escalier, du yéegukaay de. Am na lu fi jot a jaar nag, ay jaar-jaar la. Yàlla da lay may tey xañ la te gëm Yàlla la, julit la, gëm Yàlla la. Am na lu fi jot a jaar, alhamdulilah, contre Reug Reug Yàlla may nañu defet, ñu ngi koy nangu. Tey nag amaan nañ xew, Yàlla nañu Yàlla may ndam, loolu la ñuy ñaan. Gouye Gui daan Ada Fass de surprise ci lamb.
Mais Guy gi nee na Ada Fass bu ñëw, bu Ada Fass ñëwee mu daan ko jël bu ñëpp di waxtaane.
Voilà.
Loolu fu ngeen ko teg? Te Ada Fass moom day ñëw, Ada Fass noo mënti toll moom dafay ñëw.
Ada Fass.
Waaw.
Li Gouye Gui di wax dafa yaakaar ne animal mal blessé la. Non, Gouye Gui n'est pas un animal mal blessé. Ngeen baal ma ci français bi, noonu la ko mbër di waxee. Noonu lañ koy jëlaatee. Ada Fass bu ñëwee, bu xeexee dañ koy kawo, bu jàppante dañ koy daan. Ga ngeen gis Gouye Gui simple de. Ga ngeen koo gis.
Mais Ada Fass du ngeen ko mënoo leen simple Ada Fass.
Waaw, nañ ci dem incha Allah.
Ada Fass poids la de.
Ban heure a jot? 15 heures.
15 heures, waaw.
Yàggatul dara, léegi ñu dugg stade incha Allah.
Xamee naa dinaa la jël buñu daane.
Jërëjëf.
Dem yaay yi toog nii rangaloo.
Ñoo ngi nii de, ñooy ay yaayam, di léppam, di ay magam, di càmmiñam, di léppam.
Yéen lii lu leen ko jaral?
Lépp Guy gi moo ñu ko jaral.
Ah bon?
Wallaahi.
Mais Ada Fass lay bëreel de.
Waaye yow tiituñu loolu.
Mooy borom Dakar.
Ñoo stress.
Yow Ada Fass mooy borom Dakar.
Ma ne ñoo stress.
Ragaluñu loolu ñu.
Ah, ragaluñu loolu.
Kii doole leen.
Ndam rek ca kaw.
Mais borom Dakar la de.
Waaw, ñun ragaluñu loolu, ñun borom asek
Nay zembere rek.
Nay zembere. Waaw. Maire jël nañ zembere yow.
Ada Fass xool dañ koy jàpp rek ne ko nii.
Ah, yéen Guy gi ngeen toog.
Depuis ba pat ba léegi.
Ndeysaan.
Muy nit ku baax. Di suñu mag ku am kóllëre. Ñu ngi koy ñaanal ci darajey Cheikhul Khadim, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd. Day yëkkati rek sempi ndax moom moo ñu ko tàmmal. Ñun xamuñu xaar.
Macha Allah.
Ñun suñu combat xamul xaar.
Jeex na.
Day yëkkati rek mu dem.
Kon Guy gi day am ndam tey.
Incha Allah.
Ah, da ngeen a bëgg mu daane mu may leen tànn beer.
Waaw, bu neexee.
Yéen tànn beer
Dañuy fekk suuf.
Muy noonu.
Doomu Wara Sarr di xaritu Guy gi, di doomu ndey Guy gi ndeysaan, di waajal dem arène nationale contre moom ak Ada Fass Guy gi.
Nasa ngi doon xool garab yi niñ ko dugalee ba xam baax na. Vérifié na ba xool mu soog a tëjaat. Nasa ngi expliqué par rapport ak garab yi ñu dugal, niñ ko dugalee ba xam baax na. Ngay dellu ca biir. Dañuy génne li ay siwo la, siwo yi leen takk ci saaku yi. Nee na ko nañ ko dugal ci beneen oto bi. Saaku bi ñu ngi koy yóbbu ci oto bu rouge bi.
Mu mel ni mooy sëriñ bi. Guy gi mu ne ko Guy gi Ada Fass nekk combat bu nar a rëy te riche. Mu mel ni guddi yi ñu tollu biir kër gi kenn duggatu fi, kenn génnatul. Ñi ko jege te wër ko dëgg ñooy dugg ci biir. Xale yaa ngi ci buntu kër gi, ñi nga xam dañ koo jege bëgg ko, moom mi nga xam ne moo di Guy gi. Ñu ngi ci koñ bi. Koñ bi nag boo leen nemmee ko tuuti gis nañ fi fu ne xale yaa ngi fa taxaw ci kaw étage yi, xale yaa ngi fépp, lépp rek ngir ànd ak moom foofelee ca stade ba. Mu fas yéenee janoog ki nga xamante ne moo di Ada Fass. Tey ñun nar a am làmb ju rëy te riche. Nee naa tey làmb juddu na, ndax tey stade combat yu am doole rek lañ fay nemmeeku. Goney Géeja waaye nee nañ mat nañu sept personnes yoo xam ne ñoo nga fay bëre tey. Combat Ama Baldé bi tamit xale yaa ngi koy xaar, Ama Gris Bordeaux, ndax Ama mu ngi ci forme, Ama pare na, Gris Bordeaux ay rappel moi la dese, loolu la ko Lirou Diane wax, nee na ko ay rappel moi la dese. Kees picc yi génn na, kees la yor, ñaari kees yu def ay picc, mu ngi noonu, ay kees la, kees yi ay picc la def, mu ngi noonu, yéen a ngi koy séen. Ci nag stade la jëm. Ñaari keesu picc yor nañ ko. Ah, kees gi ci suuf picc la, waaye bi ci des mu mel ni pigeon la def, pigeon yu weex yi, yéen a ngi koy gis noonu. Kees gi ci suuf di keesu picc, bi ci des keesu pigeon la, pigeon baa ngi ci biir di lapp-lappi, gis ngeen ko noonu. Li am solo mooy mu ngi génn. Guy gi mu ngi saraxe ay mburoog sokola, mburoog sokola la. Mel ni gone yi bëgg nañ ci gis gi ñuy gis guy gi di génn dama ko ñëw, mburoog sokola la leen jox.
Lii waru mburu bu ñu def sokola mënoo ndekkee ko law ci.
Mënoon na ma see jox ndekkee gu ma de.
Waaw.
Mu mel ni beurre bu tooy la am ak sokola.
Beurre bu tooy mooy lan? Beurre bu wow.
Maanaam tooy na xëpp boy.
Bari na beurre.
Bëri na beurre, mu ngi sit yenn yi ay kilo la, yenn yi ay liibar.
Booy bu am wërsëg la. Booy bu am wërsëg la ngi nii. Kilo la la. Yi xam ne guy gaa ngi noonu, seex na benn socc. Guy gaa ngi noonu. Mu ngi concentré wu, calme. Mu ngi saraxe.
Xoolal may filmé.
Ah waaw. Ay guy gaa ngi noonu. Waaw Babacar, gëj naa la gis de. Lépp jàmm.
Mu mel ni am na ku dendeek moom sol lu weex. Ñu nemmeeku.
Loo ko dee. Waaw guy gi nag. Waaw guy waxal ak man sama xarit bi. Yaa ngi jàmm.
Mu mel ni
Waa géej waaye nee nañ topp nañ la victoire ak défaite. Ay laaj laaj yëpp man dañuy laaj ak yow. Loolu beneen sax la ci biir.
Waaw, mu ñëw léegi may la 5 sap sap même.
Ah.
Nee na mu ngi ñëw may ñu bu saf saf moom guy gi.
Ma ñëw rek, calme rek.
Nee na mu ngi ñëw may ñu bu saf saf. Dégg ngeen première kàddu ki nga xam ne moo di guy gi, kàddu yu am solo, muy génn ak confiance, di dugg ak confiance, macha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.